Asalaamu aleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, fas yéene dalal leen fii ci suñu chaîne de télévision YouTube bi di la GMTV, di chaîne bi nga xam ne njariñu askan wi moo ko tax a jóg. Di leen wax ne namoon ngeen ñu, waaye ñun aussi namoon nañ leen torop. Di leen wax ne tey andil nañ leen waxtaan bu am solo ci mbirum nit ak alam bi. Bonjour, asalaamualeykum monsieur Guèye.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yow tam mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, macha Allah, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Monsieur Guèye, tey ñu ñëwoon pour waxtaan ak yow ci thème bu am solo bu yitteel àdduna, ndax dañoo dégg ne da nga créer benn groupe boo xam ne dafa ëmb 300 kàngam yuy xalaat ci mbirum nit ak alam bi. Ñu ñëwoon laaj ci leen yéen lan mooy seen xalaat ci mbirum nit ak alam bi.
Maa ngi lay gërëm, soxna si, ci dalal bi ma dalal tey, di la sant également, di la gërëm. Effectivement, xam nga jamono ji yëpp ñu ngi naan alam bi, alam bi, maanaam li wër àdduna, jaww jeeg yëpp. Te dem nañu ba xam nañ ni daanaka nit ñi nelawatuñu, ndax ni fi ñu toll température yi maanaam day gën a yéeg, muy day gën a tàng wala day gën a sedd. Tax ba Day soppeeku, tax ba donc ñu baree bari ci réew yu am doole yi, loolu tee leen nelaw ba ñu andi ñu baree baree bare ci seeni pexe.
soppeeku.
Waaye xam mbirum alam nag mi ngi daté 1972, booba ak léegi mu war a mat 50 at. Alors léegi nag loolu li ko waraloon, xam nga àdduna ci boppam day tubaab yi ñoom daanaka lu am rek dañ koy jéem a càmbar ngir jéem a xool na nañu boole àdduna sépp ci li ñu bëgg. Waaye man li ma jot a seetlu mooy nee nañu tàngoor wi, nee nañ ñun doomu aadama yi ñoo ko def. Ñun leen nan nañ ko defee? Ñu ni ndax dañoo jël sunu matt yi ñuy toggee, usines yi nga xam ne ñoom ñooy togg saabu, fabriquer lu demee ne ay tamaate et cetera. Nee na saxaar soos ñuy yóbbu ci jaww ji, nee nañu moo tax ba muy tàng. Man nag loolu dafa teey sama xel, ndax dama xam ne sunu borom du bind luy yàqu, ce n'est pas possible. Te sunu borom ba nga xamee ni nee na nit a ko gënal ci lépp, wala xadd karam naa bani aadama, dafa bëgg nit ki di dund bañ a yàq, waaye nag fexe ba également mu mën a am lu mu dundee pour jaamu Yàlla. Tant que nit a ngi ko daan def, Yàlla da koy dimbali. Léegi nag ñoom nag nee nañu saxar soosu ñuy yóbbu ci atmosphère bi moo indi jafe-jafe yi, mooy benn. Te ñaareel bi mooy ñoom dañoo yàgg di wax lu amul, ndax 1972 defoon nañ fi ay xayma, ñu ni fii ak 2030, ñu ngi 2000 pratiquement 21, fii ak 9 at, ñu ni 100 boo jël ci àdduna ci ay nit, daanaka 70 bi dootuñu dundati. Xam nga tey kàcc nañu, tey li ñu waxoon ay nar la, ndax au contraire seetlu nañ ni nit ñi dañuy gën a yokk, dem nañ ba 7 milliards ci àdduna. Ma seetlu nii ñu baree baree bari ci maanaam borom xam-xam yi, am nañ ci ñu bari ñu ànduñoo ñoom. Barki dem damay lire benn rapport bu benn mbootaayu France def bu ñu naan Proparco. Ñu ni fi ñu toll, 100 boo jël ci géej gi, 70 bi nit ñi yàq nañ ko. Ñu ni 100 boo jël ci àdduna sii, ci li fi am ci ay koom-koom, ñu ni 40 bi daanaka nit ñi yàq nañu ko, maanaam ñun doomu aadama yi. Ma ni nag yooyu yëpp ay nar la, man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, pour une raison très simple, mooy nit tuuti na ci yàq li Yàlla bind, c'est pas possible. Ñoom nag quelque part am nañu agenda boo xam ni dafa am lu ñu soxla, lu ñu fu ñu bëgg a àgg. Ndax seetlu nga ni yu bari ñu ngi koy jalgati. Jalgati nañu équilibre àdduna yu baree baree bare. Góor ak góor dañuy sëy, jigéen ak jigéen dañuy sëy. En même temps ñu ni gone mën na yóbbu ndeyam ak baayam ci fa mbaxana doone benn. Léegi dem nañ ba fi mu toll man seen mébét pour man mooy Gën a tuutil loolu sax duñ ko mën mukk. Sunu borom ba wane ni nit moom moo war a jël li nga xam ni moom mooy pexe yi ngir mën a jubbanti li nga xam ni moom mooy réchauffement climatique. Alors muy tàngoor wi nga xam ni moo am. Léegi nag man dama jàpp, soxna si, ni jot nañu taxaw seetlu, ndax jamono jii ñu nekk jamono ju metti la ci àdduna. Gone yi amatuñu liggéey. En même temps, comme ni nga ko gisee également, jamono joo xam ne bombe yaa ngi éclaté fu nekk, àddina amatul sécurité. Léegi nag, dans ce contexte là, man dama jàpp ni nag léegi nañu wàññi suñu production industrielle bi, fexe ba usines yi dootuñu fonctionner, ndax bañ jaww ji ñu yónni ci yóbbu yónni ci ay fumée, ay saxaram. Man dama yaakaar ni loolu mënut a nekk, te loolu dañ ko war a combattre. Li ma bëgg a yokk ci loolu moo di rek ñoom daal li ñuy def fi ñu toll mooy jéem a diiranteel mbagg nit ki ak alam bi, te mënuñu leen mettre sur le même pied. Nit moom la Yàlla bind, jiital ko, jël alam bi ne ko yow laa ko jox. Waaw, léegi kon loolu moo taxoon ma créer donc groupe bi. Pour répondre à votre question, ci contexte boobu laa ko créer ngir woo ay tubaab a ngi ci, ay nit ku ñuul a ngi ci, ay asiatique a ngi ci, ñoom ñëpp a ngi ci. Leen nag dañoo bëgg ñu réfléchir ensemble ci nan la ñuy mën a génne ci fii ñu tubaab yi indi, pour jéem a xool lu bees loo xam ne danañ ko war a mën a indi ci mbirum effectivement alam bi.
Kon suñu la déggee mooy 300 kàngam yi, kàngam yoo xam ne la ci àdduna wërngal këpp lañu dëkk.
Effectivement, am na ci ay asiatique, am na ci ay américain ñu nekk continent américain, am na ci ñu nekk Europe, Afrique, ñu bare bare bare, te ay kàngam yu am doole lañu, macha Allah, ñu seen xam-xam màcc ci banque, ci finance, ci environnement, muy alam bi ñuy wax, ci projet de développement yi. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ministères yi aussi ci yenn pays, ci yenn réew yi. Ñoom ñëpp daal vraiment sargal nañ ñu, maanaam may nañ ñu vraiment jàmm bañ demee ba décider ni dañuy ñëw bokk ci. Vraiment ndamal nañ ñu, ñu ngi ci bokk, engagé wu nañu ci. Te man vraiment dama ni bu ci Yàlla àndee mën nañu andi lu bees loo xam ne coppite lay doon.
Waaw, monsieur Gaye, yow ak sa 300 kàngam yooyu, lan lu bees ngeen yaakaar ne mën ngeen koo dolli ci diggante nit ak alam bi?
Jërëjëf soxna si, loolu question mu am solo la. Man dama yaakaar ne bu njëkk bi mooy fexe arrêté de wujje bi nga xam ne moom la tubaab yi andi ci diggante nit ak alam bi. Alors du ñu ay noon. Alam bi Yàlla da ko sàkk ngir mu jariñ doomu aadama. Tant que xalaatuñu loolu, duñ ma duñ dañuy réer. Ñaareel bi moo di, c'est vrai que nit war na toppatoo alam bi, nit war na fexe ba yëf yi gën a set, yëf yi ñu bàyyi ñu gën a ñoŋ. Loolu moom nit loolu mooy mbiram. Waaye nag quant à ñu ni parce que rek ta jaww ji tàng na, kon nag nañ fexe wàññi yu baree baree bare, bu ñu daggati garab, bu ñu produire ti ay kàmmaate yu bari, ay diw yu bari, et cetera, parce que dañuy yónni li nga xam ni ci jaww ji mooy saxaar soosu. Man dama ni il n'est pas question, loolu war nañ ko bañ benn. Ñaareel bi mooy war nañoo bañ yàq. Sunu borom bëggul ko yàq. Loolu tamit bëgg naa ñu dugal ko ci maanaam xalaat yi ñuy xalaat également. Alors ñetteel bi mooy, xam nga jamono jii ñu nekk, dañu war a aussi di remettre en question. C'est pas parce que rek ay tubaab a ko def que dañ leen war a bàyyi loolu ñu def, ñu sax ca, ndax ay nit lañu ñuy juum. Te loolu tant que ñun xamuñu ko, dañ leen di bàyyi rek ñu dem ñu topp seen ginnaaw, te loolu war nañ ko bàyyi. Donc tey war nañoo xalaat ndax lii ñu Yàlla bindal mu wër ñu, muy garab yi, muy suuf si, muy jaww ji, nga xam ne Yàlla da leen bind pour ñu jariñ ñu. Mais suñ demee ba jël ci la nga xam ni moom lañ soxla ñun, loolu Yàlla may na kattan ñooñu nga xam ni moom ñoom laa lim yooyu, muy jaww jeeg yooyu, pour ñu defaraat loo xam ne danañ ko mën a jariñoo tant que ñu ngi ci yoon wu jub bi. Waaye nag Yaakaar ni rek ni ñoom soo xasee jël la ngay jël, ñoom yàqu nañu. Man dama ni loolu aussi war nañ ko remettre en cause. Leneen li mooy, dama ni àdduna war nañu ànd def li nga xam ni mooy xool li nga xam ni ci jaww ji dëgg-dëgg jariñuñu dara. Maanaam ma joxe un exemple: soo waxee ñu naan la waaw, jaww ji ci kaw fi yàq nañu ko, wala océan yi, maanaam géej gi yàq nañu ko, mais nit tuuti na ci yàq loolu. Te fi ay milliards yi milliards yi milliards la ñuy dajale ngir naan nañu fexe nu ñu fexe lijjantee loolu. Te loolu day loo xam ni waane la, waane la, man waane laa ko jàpp. Loolu mooy lu njëkk li. Ñaareel bi mooy, nee nañu tubaab yi nee nañu environnement diggante nit la ak alam bi la. Mais lépp loo xam ne nag war naa tax ba nit ki di sakkoo alam bi noo xam ni waru koo ne sakkoo, dañ ko war a dugal ci biir. Boole na ci tubaab yi nii ñuy noté nit ñi nga xam ne nit ñu ñuul ya. Boole ci boole bokk na ci lii nga xam ni moom mooy guerre yi ñuy guerre, dem fekk comme Libye, comme feneen ak feneen, nangu seen xéewal. Loolu war nañ ko xoolaat également. Alors war nañ ca xoolaat également leneen lu mel ni sunu lii ñuy bay te ñoom njëg yi ñuy fay du noonu. Corruption, guerre bi nga xam ne lépp lu ñu lebal ëllëg si biir ñu ne la 100 bu ci nekk, 10 ba wala 20 ba dem na. Man je pense que yooyu luy war a tegaat ci table bi la, ni loolu ci environnement la bokk également. Bañ ne rek diggante nit la ak jaww ji, waaye diggante nit ak nit aussi, jeexital bi muy jeexal ci environnement war nañ koo xool. Et enfin, man dama jàpp ni enfin war nañu xool ndax problème bi aussi problème économique dong la, problème koom-koom dong la, ndax tamit du suñu boroom soo gisee tàngoor bi ñëw, soo gisee environnement bi soppeeku, alam bi soppeeku, ndax du suñu comportement aussi, suñu loxo lu mu def, maanaam lu demee ni jalgati yi ñuy jalgati yi suñu borom indi. Góor ak jigéen lay suñu borom bindoon ñu war a fonder famille, waaye léegi góor ak góor ñi ngi ànd di sëy. Gis nga manifestation yi mujj li fi amoon, ba ñu dem bay menacer yenn personnalité yi. Ndax loolu du ci li tax suñu borom mer ba ñuy indi yëf yi? Ñoom loolu duñ ko ci boole. Te loolu dama yaakaar lu ci war a bokk la. Ñaareel bi mooy diggante góor ak jigéen, Yàlla bind leen ku ne mu daal di lay am lum la barkeelal, ñoom ñu ni ñoom ñaar ñoo yem. Diggante nit ak doomam, doom bi mën koo jël yóbbu ko léegi police wala gendarmerie, alors et cetera et cetera. Donc bari na yoo xam ni ay jalgati la yoo xam ni am na ci àdduna, yoo xam ni tubaab yi nanguñ ko boole ci xalaat yi nga xam ne moom la ñuy xalaat pour seet ba xam est-ce que problème bi du problème boobu tamit moo tax ba suñu borom andi yi. Ndax bu njëkk alxuraan andi na ko, yeneen diine yi andi nañ, yeneen téere yi andi nañ ko, suñu borom daraan fekk ñoo xam ne daan jalgati, mu ñëw faagaagal leen. Waaw, dañ leen di lijjanti saasa. Les Samoud ñu ngi fi woon, les Aad ñu ngi fi woon, le peuple de Chouaib, waa kër Madiana, waa kër Chouaib ñu ngi fi woon, et cetera et cetera. Ñoom ñëpp dañ daan def lu ñu warut a def. Xoolal Firawna, ah, bi ñu ko defee suñu borom wàcce li muy wàcce. Kon nag loolu dañ ko ci war a dugal ci xalaat bi, mooy base bi pour man.
mooy
Tubaab yi nag nanguwuñu ko. Donc man sama xalaat, loolu yooyu yëpp bokk na ci ma bëgg a dugal ci réflexion bi, pour ñu jéem a xool nan lañ mën a jubante effectivement li nga xam ni moom moo alam jamono effectivement.
Monsieur Gaye, li nga wax noonu ànd nañ ci, am na solo, parce que xoolaat jikko yi, xoolaat comportement yi.
Tout à fait.
Luy loolu, parce que suñ borom bi moo wax ne saa yu jaam ñi nekkul ci li ma neex, ma andi mbugal teg ko seen kaw. te Duñ ci mën dara.
Tout à fait. Tout à fait, tout à fait.
Léegi monsieur Gaye, sa kàddu gu mujj.
Alors sama kàddu gu mujj, soxna si, mooy d'abord remercier la ci dellu si bi nga dellu si après cette période de pause, maanaam dallu bi. Di la gërëm, di la sant ci thème bi nga choisir. Di wax rek ñi nga xam ñoom laa bokkal groupe bi, muy 300 experts yooyu. Di leen gërëm, di leen sant, te di ñaan Yàlla, Yàlla ngir mu may ñu kàttan ngir lii ñu bëgg a def ngir soppi doxuwaay àdduna, Yàlla jàppale ñu ci ngir vraiment Ñu dellu si ci ay jikko yu baax, comme ni nga ko waxee léegi, yoo xam dana tax ba incha Allah àdduna dana gën a dal. Maa ngi lay gërëm encore une fois, di la sant.
Jërëjëf monsieur Guèye, sa leeral bi am na solo.
Merci.
Macha Allah. Mbokk yi ñuy seetaan, kon boog suñu émission bi yegsi nañ ci cappaandaw bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye dama bëggoon a nuyu tuuti rek suñu waa kër Touba, di leen wax ne maa ngi leen di jaalewaat sama yaay ji ñuy jooy te noppeeguñu ba tey, di leen ñaanal fi mu leen féete woon, yal na leen fa Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féete. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah. On est revenu et en force, incha Allah.
Amiin, amiin.